Rawatina waa Nioro du Rip, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ak tur ak sant, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla ñu fekkee koor gi ay ati at yu bëri, ànd ak wér ak mën-mën. Di wax tamit ne kontaan nañ bu baax, di leen remercier. Gis nañ message yi, appel yi, encouragement yi ci li nga xam ne ànd bu rafet bi ànd ngeen ko ak ñun depuis ci début weeru koor gi ba ci jouru Korité bi, ci sketch yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci Pakana ak avec son équipe. Mu nekkoon loo xam ne lu rafet la, mu nekkoon loo xam ne dañ ci jugoon pour développement Nioro, pour def li nga xam ne dañ leen di bégal, di participer ci di suqale suñ dëkk, parce que talent bi mu ngi fi, lépp mu ngi fi. Di leen wax aussi que ni fekkee am na li nga xam ne tamit dafa dëng ci ñun la, jaam bi moo matul. Fekkee am na tamit loo xam ne jub na, rafet na, ñu ngi koy sante suñu borom, ndax moom mooy dooleel jaam bi di ko mottali. Di leen wax ne restez connectés, ne quittez pas, et nous sommes là, nous serons toujours là pour vous. Ce n'est qu'un début et nous avons besoin de vous, parce que comme on le dit souvent, tout début est difficile, alors que nous ne nous arrêterons pas ici. Am na yeneen projet yoo xam ne ils sont en route, ñu ngi ñëw, te yooyu ñooy dàq yi ngeen xam ne ci lañ jot a jógee. Di leen wax ne Pakana moo ngi ñëw, bàyyeegu leen, pareegul ak yéen, pareegul ak yéen.
Pareeguñ de, non, non, pareeguñ. Léegi bu ko defee dañuy jël kàddu gi jox ko Baye Sall.
Waaw, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Nioro. Maa ngi leen di ziar, di leen joxit aussi seen wàccuwaay, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di leen wax ne am naa contentement bu baax a baax a baax si yéen. Di leen baalu àq nag te di leen baal àq si koor gi, di ñaan Yàlla mu boole ñu ñun ñëpp baal, Yàlla boole ñu ñun ñëpp baal. Bon, en fait, ma leen di wax ne kontaan nañu si yéen, parce que ndeysaan ñun ay jeunes Nioro lañ, dëkk si Nioro, te war a def li nga xam ne moom la ñeneen ñi di def, ñu war koo appliquer fii nga xam ne mooy suñu gox. Te gis nañ taxawaay bi ngeen ñu taxawu ndeysaan, parce que yéen a ñuy sonn chaque guddi, yéen a ñuy xaar di dugg si YouTube bi, di seetaan, ñii di aimer fii, ñii di vues. Xam nga, kon franchement parler amuñuy seen fay, ndaxte loolu noonu yëpp connexion la, te tey connexion boobu noonu xaalis moo koy jënd. Tey su leen neexoon ngeen ne non, ñii amaluñ ñu soxla, mais xam ngeen ne ñun dañoo jóg uniquement pour rek dooleel Nioro, pour rek réussir Nioro. Kon defe naa ne ngeen jàppale ñu, dimbale ñu, mooy suñ réussir ñun ñëpp. May am contentement si yéen bu baax a baax, yéen fans yi, soppe yi, képp ki nga xam ne mooy soppey Pakana, maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, mag ndaw, góor ak jigéen, bàyyiwuma kenn. Wër na Serigne Saliou, bég nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais Pakana, yow nag ndeysaan yaa ngi yëngal jamono instant bii.
Waaye déglu, déglu.
Barke Serigne Saliou Mbacke, yaa ngi yëngal jamono.
Déglu, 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 déglu.
Yaa ngi yëngal jamono.
Su ko defee dama naan salaamaaleykum yéen waa àddina, naan tam salaamaaleykum yéen waa Nioro, parce que mën nañ ne amuñ lu Nioro, parce que ñun ñëpp mën nañ ne ay doomu Nioro waa lañ. Te itam di leen baalu àq, te it di leen baal àq, di leen xamal ne seen waay, seen soppe, seen xarit muy Pakana mu ngi fekk yéen, xam nga, ba abadan daay man. Di xam ne ñun amuñ lu dul Nioro. Di leen ñaan itam yéen waa Nioro ak ñeneen ñi nga xamante ne itam ñi ngi génn Nioro tey, doomu Nioro, bépp dem doomu sénégalais daal maanaam.
Leer leer.
Léegi ñu ngi leen di ñaan, xam nga, seen aide, te xam ne ñun ak yéen ba abadan daay man. Tey xam nga am na yeneen projet yi ñëw yoo xamante ne mooy dàq. Xam nga lii mën nañ ne Pareeguñ, pareeguñ, waaw, am na yeneen projet yoo
Pareegul ak yéen.
Ku nekk xam na ne Pakana mooy yëngal gox bi, mooy yëngal koñ bi. Waaw, yéen a ma gën a xam.
Di nuyu maestro.
Waaw.
Job bu nice bu muy def.
Maestro, suñu maestro.
Ça n'était pas tout facile, mais assuré na ko. Di nuyu Amady. Di nuyu Acteurs yeeg actrices Ñëpp ñi nga xam ne
Amady Diop. Waaw, Amady Diop.
Ku lim juum mooy
jàppale di nuyu Mame Cheikh,
actrices yi, xam nga, ñoom Maam Cheikh, suñu président, xam nga.
ñëpp ñu ngi leen di Ñu ngi leen di bëggee bu wér.
Gars yi, waaw, ñu ngi leen di bëggee lu bëri.
Yaa ngeen jëf, restez connecté, ñoo ngi ñëw.
Di leen xamal ne leen Pakana yéen ak moom ba Waaw, ñaan leen daal te jàpp si te xam ne ñun la quoi.
ba abadan.
Noonu lay demee nag.
Doomu Nioro lañ.
Mais nag Pakana, yow da ngaa neex.
Déglul, yaa ma dàq.
Xanaa xamoo si épisode yi.
Ah.
Ray nga ma.
Déglul.
Épisode yëpp nag, xam nga bu ma si gën a neex.
Man moo la ci dàqal?
Fañ ma agressé.
Oh.
Timis laa nalaw.
Loo fa daj doo ko waxati ni.
Déggoo lu ma la wax, timis laa nalaw.
Maa ngi leen di séenale, maa ngi dem man.
Déggoo ma xoolal.
Man dem.
Man dóor ba mu dóor.
Ah.
Ah, doom toog naa man.
Mais nag lëjal nga waa koñ bi.
Waaye ba mu Waaye déglul, déglul.
Waa koñ bi ñu ngi may boole ak yow de. Nee nañ mayoo leen jàmm, mayoo leen salaam. Yow xale bu ndaw nga lijjanti, góor nga lijjanti, mag nga lijjanti, te ba pare sa waa kër.
Mais
ña nga xam ne ñooy sa soxna ak sa doom. Mais ana buudu?
Buudu mi ngi fi booy.
Vraiment am nañ contentement si yéen bu baax a baax a baax.
Am nañ mbégte.
Barke Serigne Saliou Mbacke, yéen a ngi jàpp si liggéey bi. Aussi di leen wax ne tamit ngeen gën a yokku abonné yi, di gën a yokku vues yi ak j'aime yi. Parce que tamit am na si solo trop. Parce que tamit ndeysaan peccum liir bu neexee rek nday jaa jàpp si mbagg yi.
nday jaa
Te defe naa ne yéen waa Nioro, yéen a ñu mën a soutenir, jàppale ñu ba ñu yegg fi nga xamante ne tey kawe na suñu njort. Te ñu ngi koy ñaan Te di ko sàkku si yéen, ngeen may ñu baranloo, jàppale ñu te Yàlla rek tax, ndax lii ñuy def dara taxut ñu koy def bu dul waa Nioro. Amul mag ndak, amul ndaw, amul góor, amul jigéen. Ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Di leen xamal Ñun amuñ lu dul Nioro, te yéen itam, yéen waa Nioro, yaakaar naa ne amul leen ñu dul ñun.
Njaay la ah.
Di leen ñaan jàpp ngeen ci, mais na ngeen ci gën a gën a jàpp ak waa Sénégal ñëpp ñu ñuy seetaan, te xam ne nag retour day dal. Toog leen di ñu xaar te xam ne yéen ak Pakana ba jusqu'au Gu bu bu.
bout. Jusqu'au bout avec Pakana, dara du yomb yow.
Déglul, déglul.
Xaar leen lu si kanam, mi ngi ñëw léegi.
Thanks.
Tout de suite.
Ok.
À suivre.
Da ngaa ëppal nag, nañ dem, ah, nañ dem maestro. Suñu caméraman bi xam nga.
Xam nga yow lan mooy sa problème, maestro?
Waaw, baal ma sant maestro ba pare Rek.
Waaw. Santal maestro.
Maestro, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Mais man li ma métti dinaa ko kaas de.
Lan moo la métti?
Parce que yow suñu épisode yëpp man seetlu naa ko. Si Njaay, yow nag ku war a rek la da nga ëppal. Yow xanaa man chaque jour laay ëppal. Man du ma teey nag benn bés sax doo ma may ma teey, ma teey. Yow ñëpp a ëppal si yow, ñëpp koo lañ si yow.
Waa, teey nga, baal ma, teey nga, teey nga, teey nga. Da ngaa ëppal nag, yéegal. Waa, baal ma, yéegal, yéegal, yéegal.
Dama waaru ko waa.
Da ngaa war a régler.
Bii amut.
Mais gars, after rek.
Maestro.
Nan lay demee?
Eh, kontaan nañ ah.
Eh Tero.
Nii la demee.